Tey woote bi duñ dara lu dut li Alxuraan di wax naan: yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa li rasul ida daakum. Su leen Yàlla su nee na su leen wootee ci lu baax, da ngeen di wuyu ca gaaw ca lool. Tey nag fi woote mooy jumaay ñaari tali, di troisième grande mosquée de Dakar. Ci lan la woote? Yeesalaat jumaa ji, waaye yokk jumaa ji. Mu nekk loo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, yokk la, mais am na yeneen yoo xamante ni comme ni ko imam waxee, da cee waraat. Gannaaw ban ko yokkee, ndax jigi fii ngeen taxaw ci bayal bi, dañ ko fas yéene yokk ba fële ne lépp ci biir jumaa ji lay doon. Waaye mu amaate institut islamique boo xamante ne nii dañ ko fi tabax en même temps ci fee nga xam ne jigéen ñi dafa nekk, ñu fas yéene faa def benn centre de santé. Tey mu nekk loo xamante ni liggéey bu rëy la, loo xamante ni nag yaakaaruñ ci kenn ku dul sunu Borom subhaanahu wa taala. Mais Yàlla nag liñ koy ñaan mooy la mu waxoon ci maqaamu Ibrahima: wa adin fi nnaasi bil hajji yatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yatina min kulli fajjin amiqin li yashhadu manafia. Loola nag la ñu bëgg woote boobu noonu, barke bi wàll si ba ci jumaa ji, ndax gëm naa ne projet boo xamante ni lu mu gàtt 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 mën na 5 milliards. Wax dëgg Yàlla, nekkul loo xam ne lu tuuti la. Ca soo xoolee li amagul matagul 50 millions. Waaye nag dama lay wax ne leen kiy joxe mooy ki ñu ko sant. Ñun lan lañ am mooy taxawu ko ci néegam bi rek, leneen la ca des moom la. Kon nag nañ commencé rek nekk ci ay jëwriñ ca bàyyee ko financement bi. Loolu nag ñi ci woo waa Sénégal, di ci woo waa adduna bi, di ci woo diaspora bi, di ci wooyee gouvernement bi, di ci woo maire yi, di ci woo bonne volontaire. Waaye ku ci nekk bul xeeb ba ca 500 francs bi nga xam ne yaa ngi koy jël dugal ko ci jumaa ji, ndax Alxuraan moo ne, Yàlla moo ne: man banaa lillahi masjidan, ci làmmiñ yonent bi, bana Allahu lahu baytan fi janna. Képp ku jël benn néeg tabaxal ko Yàlla ci kaw suuf, Yàlla nee na ma tabaxal la château ci àjjana. Te nag loolu foog ñuy sàcc suñu bopp, ndax suñuy at néew na, suñuy bàkkaar bari na, ñu xeetu Seydina Muhammad gudd ñu fan. Lenn rek lañ mën am chance muy weeru koor yi ak yu baax yi def ci jumaa ji, su ëllëgee moo ñu sauvé. Kon nag saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samaa wal ard uiddat lil muttaqin. Li doon xaar mooy arbitre bi soufflé ca incha Allahu taala, ci kàttanu suñu Borom, suñu waree ba mu am une semaine, su ngeen ñëwaatee fii da ngeen xam ne la ñu woote woon nag yegsi na. Ñi ngi ko doon préparé yëpp nag, waaye danañ démarrer liggéey bi. Ñu ci bari nag taxaw nañ pour ñu démarrer rek, ñu daal indi seen yëf. Waaw, maire bi nag, wax dëgg Yàlla, ki taxaw nag mooy Mouhamadou Djibril Wade. Taxaw ci taxawaay bu rafet. Bañ wootee moo njëkk a ñëw, moo ca mënagum. Ca wax dëgg Yàlla, fii dafa nekk jumaa joo xam ne jumaam la woon. Ñooñu tey su nemee boo ci fa seen njaboot tey ñoo yor loola tey. Kon nag yaakaar naa ne monsieur le maire su ci taxawee, nee na nag loola commencement ba la, yëfam la, muy 6 millions yooyu mu joxe. Waaye tamit ci budget bi, avant muy dem campagne, nee na nan xool comme jumaay Biscuiterie la Grand Dakar, nañ voté budget 10 millions. Su ngeen ma ko validé lee, nga xam ne su génnee, soit man maa fi toogaat wala keneen moo fi toogaat, ku fi man di toogaat da nga jël 10 millions jox ko ci jumaa ñaari tali. Loolu pour année bi kese la, 10 millions déjà boo xamante ni Mouhamadou Djibril Wade, maire bi defagum na ko bu ak 6 millions yoo xam ne moom moo ko joxe ba pare nag. Loolu lee la commencement la. Sama kàddu bu jug daal: wa man ahsanu qawlan min man daa ila Allah wa amila salihan wa qaala.